Voilà, mbokki internet yi, mbokk yi safoo di seetaan Medina TV, nuyu naa leen, di leen dalal ci seen émission Sophia Show. Dama ciy ànd ak saa su ne mon ami, mon frère Dame Scipion Ndiaye. Balaa may xus jàll ci biir émission bi, dama koy bàyyi mu nuyu mbokk yi. Dame, asalaamaaleykum.
Waaw, Sophia Dieng, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, bi mooy suñu première édition, ñu koy wax Medina Show. Tey ñu fekk si la, ngay dalal la ndaanaan. Man tey ma am contentement ànd ak yow ci biir plateau bi, di la nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Dame. Comme ni ma ko waxee, nee naa Sophia Show ay naanaan laay dalal, te naanaan bu fi jaar bëgg naa mu waxtaanee, bëgg naa waxtaan ak moom jaar-jaaram, waxtaan ak moom ci li muy yëngu. Ba tax na kii den ak man dafa di doomu Grand Dakar, ñu koy wax Modou Mbaye, te yaakaar naa ne Médina moo jur Grand Dakar, donc doomu Médina war naa mën a jàkkaarloog doomu Grand Dakar. Asalaamaaleykum, Modou Mbaye.
Waaleykum salaam, Sophia. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Dame, mon frère, di nuyu waa Medina TV yëpp, ah, ñi fay liggéeyee ñëpp, ñu ngi leen di siyaare, di nuyu internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan à travers Medina TV, di leen bégee, di am kontaan tey teew ci sa émission, macha Allah.
Merci beaucoup, Modou. Modou Mbaye, nit ñi lay seetaan ñu ngi dégg Modou Mbaye, ñu ngi dégg Baye Fall bi, ñu ngi xam nañ ni doomu Bécaye Mbaye, mais am na ñoo xamante ne xamuñu kan mooy Modou Mbaye. Kii seeta, kii di la seetaan jàkkaarloog yow, nan nga ko mën a waxee ne yow yaay Modou Mbaye?
Waaw, Modou Mbaye benn xale la boo xamante ne ni mi ngi juddoo Pikine, màggee Grand Dakar, nekk xale boo xamante ne ni def na lépp loo xamante ne ni xale def na ko. Foo naa foo boo xamante moom la xale yi di foo, def naa lépp loo xamante ne ni suma ay morom def nañu ko. Jàng naa école, xam nga. Nekk koo xamante ne ni daal benn sénégalais lambda rek boo xamante ne ni mi ngi ci réew mi, bëgg réew mi avancé, bëgg réew mi dox. Benn xale la boo xamante ne daal il est comme tous les autres xale yi nga xamante ne ñi ngi biir Sénégal.
Modou Mbaye, en tant que doomu géwél, ñu ci bari naan jàngum géwél dafa am fu muy yem. Bëgg nañ xam sa cursus scolaire.
Waaw, man nag ñi nga xamante ne nii bokk, Yàlla dogal na ma bokkoon ak ñoom classe, wala ñi nga xamante ne Yàlla dogal na jot nañ ma jàngal, xam nañu ban genre élève laa nekkoon. Certes, xëy na liñ doon def yëfi xale toppoon nañu ci ba duñ ko jox cër bi nga xamante ni moom la moom. Mais on a été de très bons élèves. Wax dëgg Yàlla, j'ai été un bon élève. Bi may def primaire, yaakaar naa ni su ma musee génn ci trois premiers yi, benn yoon la ci trois premiers yi. Bu dee mus naa ci génn, benn yoon la. Te bi ma amee entrée en sixième aussi, ma dem école bu ñuy wax Aline Diop. Xam nga nag, foog ni maa ngi université, te boobu fekk na sem entrée en sixième rek laa am. Ma foog ni maa ngi université, Sophie. Waaw, foog ni yegg naa, def lu ma neex ci école bi. Waaw, après ñu tëbal ma, dàq ma école ba, ne ma: "Sëñ bi, yow moom da ngay yàq njàngu xale yi." Bon, après mu xaw a metti, sam papa teg ma affaire yu metti, mais nag jëlee ma Grand Dakar, yóbbu ma Pikine, ne ma da ngay dem ci sa maam nga jàngi fa. Bi ma fa demee nag, macha Allah, ma concentré wu nag ci sama njàng.
Sa jàng.
École Gaynde Fatma fa laa jàngee. Ah, maa ngi amee BFM Collège africain sport études.
Ah, kon dem nga ba BFM.
Am, maa ngi amee BFM Collège africain sport études, jóge fa dem Saldia jàng fa. Wax dëgg Yàlla, Sophie.
Jàng nga.
Waaw, da jànguma sax, mais jaar naa Waaw, ci géwél, comme ni ñuy jàppee géwél.
géwél, en tant que géwél.
Wax dëgg Yàlla, classe géwél yi moom romb naa ko.
Romb ko doole kay.
Ah, daam.
Waaw, non, loolu dafa leer.
Romb naa classe géwél
Mooy CM2.
Si ñoom papa.
Waaw, si ñoom.
Si ñoom papa.
Dafa mel ne fa lañ yemoon.
Ñoom ñëpp CM2 lañ yem.
Ndeysaan.
Mais nag ñun romb nañ leen.
Ah, yow.
Waaw.
Daam, sa invité.
Waaw Modou, yow sama frère nga, damay kontaan di la dalal. Comme ni ko Sofia waxee rek, am na ko du ma ci delluwaat. Mais Modou, dañuy gis tey doomu géwél yu bëri, bu seen jàng bu soriwee, dañuy dugg ci art bi. Tey yow, tey ñu gis tey nga du nekk ci télévision. Question bi mooy: paa bi nga gis mu nekk ci, wala moom moo la ci dugal? Lu la ci dugal yow?
Waaw, xam nga kéwél du tëb doom ja bët. Te am na loo xamante ni nii ci àdduna fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi.
Dëgg la.
Tey jii nii am na loo xamante ni ci suñu deret la nekk. Ñun ñoo ko moom. Te bu fekkente ne dañ koy dafay yee, day génn ci ñun. Day doon loo xam suñu boroom a koy yee. Suñu papa moom moo def média. Ñun xalaatuñu woon sax dinañ def média ci àdduna. Parce que li ñu bëggoon ci suñu life moom mooy football. Pratiquer ko. Man ko maa ngi naan la léegi Collège africain sport étude laa amee BFM. Foofu football laa fa doon def ak jàng, sport étude laa doon boole. Am fa BFM. Wax dëgg Yàlla, yaakaaroon ni bis dina jot ma sol maillot équipe nationale. Loolu moo nekkoon sama rêve bi gën a mag ci àdduna. Mais Yàlla sunu borom dogalu ko, ci benn blessure la ñu jaaree bàyyi football. Jékki-jékki Affaire bi nag di ñu dugg parce que boobu sunu papa mi ngi nekkoon ci milieu bi di ci liggéey. Bu daan dem làmb di ñu yóbbaale. Samedi jotee ma ñëw ànd ak moom ak dimanche. Yor saak bi nga xamante ne ni moom la caméraman bi di def caméra bi. Su ma ñëwee ba saak, jël saak bi dem toog ci kaw, suivre làmb ji, suivre ale leen. Noonu daal la jékki-jékkee rek virus bi dugg ma. Un jour paa bi ñëwul stade, Medoune Diouf borom Mprod bu TFM, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Un jour paa bi ñëwul rek, mu xool ma ci tribune bi, dama hee, ma ne ko ah, mu ne ma kaay. Ma wàcc ñëw, mu ne ma am micro bi. Ma ne ko pour lan? Mu ne ma laajal ma mbër yi parce que paa bi ñëwul tey. Ma ne ko man damaa xam lu ma leen di wax. Mu ne ma non, laaj leen rek, wax ko loo indi tey, noo gisee sa adversaire. Ma def ko benn mbër, affaire bi ça a passé. Ma def ko beneen mbër, affaire bi jàll. Mu ne ma nii la noonu. Paa bi seetaan ko aussi, waxuma dara. Beneen làmb jot, paa bi ñëw stade toog, jox ma micro bi, ne ma demal nga def li nga defoon keroog nga laajte. Non, noonu affaire bi noonu jékki-jékki rek affaire bi dugg ma.
Modou, loolu garaaw na.
Noonu.
Mais Modou, li ci garaaw, 2S nga débuté, ñu gis tuuti rek nga dem Sen TV. Ndax apprentissage moo la fa yóbbu?
Waaw, 2STV fa lañ débuté ci sam papa. Nekk fa ci moom di fa góorgóorlu. Di fa def ay bantamba. Mën naa ni tey jii am na bantamba yoo xamante ne marqué na àdduna. Man boo participé naa ci. Du ma ni maa ko def, mais participé naa ci parce que sam papa moo doon toog ci plateau bi di def reportage direct yi. Fale bantamba, bantamba day am caméra boppam. Fale mu am ku yor micro bi. Tey bari na ci ay caméra yo ay làmb yoo xamante ne ni man maa def bantamba bi. Bu ci mel ni Modou Lo Balla Gaye, bu ci mel ni Issa Pouye Modou Lo, bari na ci ay làmb yoo xamante ne ni man maa def bantamba bi. Affaire bi bu bi may dugg, yaakaar naa ni yëguma ko. Damaa jékki-jékki nii rek mu nekk ci man. Bon, un jour làmb am fële stade Demba Diop, ñu tuddee ko Zik FM. Boobu maa ngi 2STV di def bantamba, ñu tuddee Zik FM drapeau bi. Massamba Mbaye moom moo toogoon ci loge présidentielle bi. Bougane Gueye nekk ci suuf. Bi Bougane nekkee ci suuf, xam naa mi ngi may bàyyi xel. Maa ngi bantamba. Maa ngi wër di laajte, di dugg di génn di def. Te période boobu bantamba actif na de telle sorte que lii xale rek moo ko mun def. Bon, may ñëw di jël Bougane. Bi may ñëw di ko jël ci làmb ji, Bougane ne ma: "Booy, man du ma feeñ télé, bul ma filmer." Ma ne ko: "Awoo?" Mu ne ma: "Waaw." Ma jël ñi mu dendal dem. Bi ma demee dox quelque part, gestu xool ko, mu absenté nekk ci leneen. Ma ne caméraman bi filmer ko. Filmer ko, ñu génne ko, ñu xam ne kii mooy Bougane Gueye Dany. Affaire yooyu ci lañ def loolu. Ndekete moom période boobu mi ngi may bàyyi xel. Un jour laa toog nii rek, sam papa am fu mu demoon di ñibbisi, ñëw ne ma: "Da nga bëgg a liggéey télévision?" Ma ne ko: "Ah, man nag Yàlla dogal na football laa bëggoon. Suma carrière xëy na mënul egg ndax am naa ci gaañu gaañu bu tax mënatumaa football. Yow nag li ci des yow yaay décidé, loo bëgguma def rek loolu laay def." Mu ne ma: "Bon, yaa ngi ci émission bi, yaa ngi ciy góorgóorlu. Bougane bu Sen TV moom moo la bëgg a jël." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw, moom moo bëgg nga ñëw liggéey si ci moom." Ci ma ne ko nag aw ma ci lu ma ciy décidé, yow yaay décidé. Ci la ma jëlee, ñu ànd dem ci Bougane. Biñ demee ci Bougane, Bougane wax ma, ñëw, mu ne ma: "Booy, lii ak lii laa bëgg." Sam papa ne ma: "Mën nga ko?" Ma ne ko: "Ah, mën naa ko kay." Mu ne ma: "Ay ca, kon nañ tàmbali." Noonu la demee, noonu laa jógee 2S ñëw Sen TV.
Ah, loolu sa jaar-jaar am na solo, Modou. Mbokk yi, ah, ñu leen wax ba tey yéen a ngi seen émission Soufia Show, di ci ànd ak suñu ay partenaires yu ci mel ni Chacha Lingerie, ñoo toog fii nii ak Zalexi Design. Modou, man li ma bëggoon xam mooy ci biir milieu bi, gis nañ ni yomb ba nga nekkee Sen TV, c'est-à-dire daan nga gis say moroomu papa ci biir terrain bi. Ndax mës nga am journée boo xamante ne def nañ lu la naqari, ndax yombul aussi?
Waaw, bi ma ñëwee nag ci milieu bi, Yàlla dogal ma nekk seul xale boo xamante ne ni bu làmb jotee damay yor sama caméra, yor sama micro, ànd ak sama caméraman ñëw ci stade bi. Mais bu ma ñëwaan, ñi may gis ñu toog ci place reporter yëpp, ma ku ci nekk lu mu bon bon magee nga ma 15 ans. Ce qui veut dire ñoom ñëpp samay papa la ñu. Bi ma ñëwee nag, dama def li nga xamante ni moom laay dund ak sama papa, ma dund kook ñoom. Parce que ku dul joxe cër rek doo am cër. Dama daan ñëw Sophie am chaise toog, ñun ñëpp ñu toog di reporter. Suma papa Lamine Samba di ñëw, wala suma papa Sall Bigué di ñëw, wala suma papa Lamine Thiam Dogo, Malick Thiandoum, li may wax maa ngi ci télévision laa koy wax. Bu ñu ñëwee ma jug suma chaise jox leen ko, toog ci suuf di reporter. Loolu sax xëy na bokk na ci lu tax ñu bëri remarqué ma ci biir stade. Parce que man ci suuf laa daan toog di reporter. Ñu nekk ay nit yoo xamante ne ni aussi ñoom ñoo ma jiitu ci milieu bi, mais jàppale nañu ma ci. Wax dëgg Yàlla, jàppale nañ ma ci, jox nañ ma ci ay conseils. Jour bi ma njëkkee ñëw yor micro tàllal ko Lamine Samba, je me rappelle bien, daf ne ma: "Affaire bi kenn moomu ko.
Sa papa dëgg la, am na lu mu ci def, mais kenn moomu ko. Boo ci góorgóorloo, war nga ci am li ci sa papa amul. Parce que bi nga koy def bokkul ak moom bi mu koy def.
Mais xam nga, comme ni mu la ko waxee, kenn moomu ko, mais yaa nekkoon jeune ci seen génération. Jeune bi nga xamante ne yaa leen raxoon.
Waaw, du yomb, du yomb, parce que léeg-léeg ay mag ak xale moom bu ñu nekkee, yaakaar naa ne bu mag bu nekkin ba baaxee rek ci ku mag ki la. Ci ku mag ki mooy am yërmande, du ñàkk. Des fois nga ñëw tey jii mu am nu mu demee, mais yow loolu yëpp da nga koy jël, nga jël ko objectivement. Tey jii ñëw naa, mus naa ñëw un jour, benn waay bu toog tegle ñaari chaise di ci reporter, man ma ñëw soxla chaise, amuma fu ma toog, xaw ma ne woon moom moo ko tegle, ah, parce que jug na di dem interview, ma jël benn chaise bi toog ci. Bi mu ñëwee ne kan moo jël beneen chaise bi fii? Ñu ne ko diw moo ko jël. Mu fekk ma may reporter, mu bumax ma, yëkkati ma te mat na ma papa. Bi mu ko defee, bon, sama yëfu xale tamit dugguma, ma jug riposte sur le coup, foqatiwaat chaise bi, ne ko doo ci toog yow si wala kon chaise bi day damm, affaire yooyu. Moom mu xam ne def na erreur, nit ñi nekkoon ci salle bi ne ko waroo def lii, parce que yow kii chaque jour nga ñëw, moom mu yëkkati chaise jox la ko, waroo defee noonu. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni nii, xam nga, munul ñàkk, munul ñàkk ci milieu bi. Sophie, man bi may débuté télévision, tàllal naa nit micro mu saaga ma. Waaw, tàllal nit micro ne ko sëñ bi loo wax ci làmb ji? Mu ne ma Siteu Malaw Seras la woon. Mu ne ma dimbali ma, xamoo nangam taan. Ma ne ko lan la? Mu ne ma waaye yow sa papa moo ñu la bëgg a forcer. Su ma neexoon fayu xeex ak moom, du ma ko def.
Doo ko def.
Parce que boobu xam naa li ma bëgg, xam naa fi ma jëm. Falee moom ma dem ba bis jot, moom mu nangul ma, te nangul na ma, te ci sama émission la woote rajo, may animé ngoonalu làmb. Mu dugg ci ne ma sëriñ bi, ma ne ko waaw. Mu ne ma man la diw, jouru làmb diw ak diw. Ma ne ko xam naa. Mu ne mooy góorgóorlu, yaa ngi ci yoon wi, yaa ngi ci de, yaa ngi ñëw de. Ma ne ko ah, kon baax na, alhamdulilah, macha Allah.
Macha Allah, yal na Yàlla eggali la sa yoon bi nga jëla. Modou, ba tey ci biir làmb, gis nañ ni presque toog nañ un an yoo xamante ne làmb amul. Ban impact la Covid bi def ci biir làmb?
Waaw, Covid bi li mu impacté du làmb kese. Covid bi impacté na tous les secteurs du monde. Boo demee ba tey ji les occidentaux am ay jafe-jafe, Covid bi moo ko waral. Tey ji bu ñu demee ba tey ji suñu réew un an daanaka ñu tëj ñu ko, mënuñoo génn, Covid bi moom moo ko waral. Lépp loo xamante ne ni liggéey la, daanaka bu wàññi, bu arrêté wul, wàññeeku na. Ñun ñii ba ci ñun ñi suñu liggéey tey ji da nga daan am liggéey tous les jours, tey ji mënatul demee noonu. Comprendre nga? Covid bi moo ko waral. Mbër yi nga xamante ne ñoom ñooy pratiquer sport bi aussi, jafe-jafe yi ci ñoom lay gën a méttee, parce que ñoom ñoo doon pratiquer sport bi te sport bi moo leen doon fay. Tey bu ñu demee ba sport bi arrêté, ñoom bu ñu amatul leen fay, day doon loo xamante ne ni lu métti la. Ñun sax xëy na signé nañu ay contrat ci ay maison yoo xamante ne ni bu weer deewee, loolu moo leen warloo suñu digganteeg ñoom, dinañ ñu ko jox. Mais ñoom ñi nga xamante ne ni tey jii ñoom ñooy pratiquer sport bi te sport bi moo leen di fay, tey bu demee ba lépp arrêté, macha Allah, day metti, day doon loo xamante ne ni lu doy waar la. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom mu jeexal Covid ci àdduna. Tey jii yenn décision yi nga xamante ne nguur gi jëloon nañ ko, allégé nañ ko, wala sax dindi nañu yenn yu bëri yoo xamante ne ni amoon na ci. Mais sant Yàlla bi nga xamante ne nii Covid bi mi ngi, wala décision yi mi ngi wàññeeku, te lu bëri yàquwul. Bu ñu nee lu bëri yàquwul, mooy xale yi nga xam ne ñu ngi pratiquer làmb tey jii, ñu ngi xalaat a delluwaat seen ay entraînement pour demaat defi làmb. Tey jii ñuy waxee, tey jii la làmb tijji, muy loo xamante ne ni ak cant la. Yaakaar naa ne bu ñu demee un an jour pour jour làmb tëjoon, tey jii mu tijjeekuwaat ci mois de mars, ak cant la. Dañuy ñaan Yàlla mu jaaree fii tijjeeku tey te aussi tàq jëm ci kaw.
Waaw Modou, comme ni nga ko waxee, làmb tijji na, mais avant làmb tijji, réew mi jamono yi passé am nañu dund, mooy manifestation yi bëri na, gis nañ jeunesse bi jàmbaarloo takk der yi, gouvernement bi jóg fii. Te ban jàngat nga ci am?
Waaw.
En tant que jeune.
Waaw, loolu yëpp rek ay mbir la yoo xamante ne nii yu ñuy déplorer la. Mën na ñàkk ci ñaari côté yëpp, mën na ñàkk ci sunuy njiit, mën na ñàkk ci xale yi. Waaye xale yi ñoom, yaakaar naa ni danoo ko waxoon naa ko ci télévision, dañoo dem ba toll ci benn période boo xamante ne nii xam nañu seen njëriñ ci réew mi. Xam nañ ce qu'ils représentent dans ce pays. Ñoom ñooy réew mi. Parce que bu fekkente ne dañuy wax ñu ne 70 % de la population sénégalaise ay jeunes lañu. Amuñu 35 ans. Ci biir 70 % yooyu, 60 % yi amuñu 20 ans.
Kon ce qui veut dire réew mi, ndaw yi ñoom ñoo ko yor. Tey nag bu ñu demee ba ñoom ñu seetlu yu bëri yoo xamante ne ni seen wareef wa seen àq la ak seen yelleef ci biir réew mi, ñoom jotatuñ ko, dundeewuñ ko niñ ko daan dundee wala niñ ko war a dundee. Tey jii nii yu bëri dafay génn, mais nag riposte wala yëngu yëngu boobu dafa tombe rek. Dafa tombeek mbir moo xam dafa am ci réew mi, muy coowu ñaari doomu Sénégal yoo xamante ne liñ leen di wax wala liñ leen di jiiñ du daray diine. Amul daray diine, amul lenn loo xamante ne nii war nañ ci mën a respecter Sénégal. Tey nag bu demee ba tollu foofu, ñu jël kenn ki, caabi nar koo féete ginnaaw. Te it kooku caabi nar a féete ginnaaw, ndaw ñi am fu ñu ko teg. Wax naa ko, ma ni Xalif Karim Wade ñëw na fi doon ndaw, ñu téye ko. Khalifa Sall ñëw na fi, ndaw ñu jox ko bopp, mu ñu téye ko. Tey bu Ousmane Sonko ñëwee, ndaw ñu jox ko bopp, ñu bëgg koo téye, ndaw ñi dañuy yëngu. Ndax dañoo nekk ci réew moo xam démocratie la laaj. Mais lu ci mën a am rek, nañ ñaan Yàlla jàmm delsi ci réew mi. Camp yëpp ku ci nekk xam li la war. Li sànq li tax man la lépp mën na ñàkk ci ñaari camp yi, xale yi war nañoo mën a bañ a def loolu. Mais bañ a def loolu bi day fekk ñoom li ñuy réclamer wala li ñu bëgg ci seen réew aussi ñu am ko. Metti na ci xale yi, parce que leer na la yow boo ko amul it, xam nga koo xamante ni dem na ci gaal yi. Xam nga koo xamante ne ni jaar na ci désert bi, te ñooñu ñëpp jom ak fulla moo tax tey jii ñu génn teral seen yaay moo leen tax a jug. Te bu ñu demee ba loolu yëpp amuñu ko ci seen réew mu tax ñuy génn, day metti, dafay metti. Réew mi toll na foo xamante ni yërmande lañ war a dolliwaat ci xale yi. Bàyyi leen xel. Pape Djibril Fall wax na ma ko, nee na ma: Mamadou, nañ jàppee xale yi chance te bañ leen jàppee charge.
Surtout.
Nañ jàppee xale yi chance, parce que jàppee leen chance mooy tax tey jii ñu mën ñu teg place bi nga xam fa lañ ñu war a teg. Mais buñ ñu jàppee charge chaque jour rek, dañuy jàpp ni ñun dañ leen di indil ay jafe-jafe wala charge lañu ci ñoom, xale yi daal lii, xale yi lee. Loolu yëpp mën na ñàkk. Nañ ñu jël téye ñun seeni doom, bu ko defee rek réew mi dox.
Mais Modou, manifestation yi, comme yow da nga yëngu ci làmb, mu am ci aspect bu doy waar, muy côté nervi yi. Ñu tudd ay nervi ba tudd ci ay mbër yoo xam ne dañ ci impliqué, ku ci mel ni Gris Bordeaux tuddoon nañ ko ci, mu génn démentir. Tey ñu gis tey ay gros bras yoo xam ne ñeneen neen ay mbër lañ, ñeneen ñi ay nervi. Loolu ban jàngat nga ci am?
Ma ne ku ma ci gis nga doon nervi, doon mbër, dootuñu seq dara. Parce que bu fekkente ne da ngay doon mbër, ñu jox la yat wala ñu jox la fetal, ne la dóor ko wala tiire ko ci kaw sa frère, ndax lan 15 000 wala 25 000 francs nga war a def loolu ci sa frère. Ah, man de Mamadou Mbaye, man moom engagé wu naa ci ku ma gis nga doon nervi te it di takk ngemb. Non, dootuma waxateeg yow, ndax xam naa ni yat woowu nga yor, man mën nga koy dóor, ndax ki nga koy dóor, man ak moom wute wuñu ci réew mi. Ki nga koy dóor, li muy réclamer, man dama ko koy défendral. Comprendre nga? Tey kooku nga dóor, sama man nga dóor. Kon yaakaar naa ni képp koo xamante ne ni nervi nga, képp koo xamante ni mbër nga, buñ la dugal ci ay waxi nervi. Cité woon nañ ci quelques-uns, Gris Bordeaux, Sa Thiès.
Mais loolu ba nga yëgee, ba nga déggee Gris Bordeaux, lan la def?
Sur le coup dama ko woo téléphone, jotuma ko, mais 5 minutes après ma gis mu def benn vidéo nekk tribunal bu Pikine, fekk jour boobu ñu doon àtte Bébé Saloum. Après sax ñu bëri, man sama biir koñ taxaw naa, ay xale di waat bi maa gis Gris Bordeaux HLM, man leen non, non, du moom, da ngeen a juum, Gris mi ngi woon tribunal bu Dakar, bu Pikine. Comprendre nga? Dégg ci Sa Thiès, dégg ci ñoo xamante ne ni seen cachet, non, 25 000 francs du leen jaral ñu génn ci biti pour xeex. Te aussi ku ci nekk bëri nga loo xamante ne ni même bu làmb arrêté woon benn 5 ans wala benn 6 ans, yow investir nga loo xam ne budul dara dina la génneel loo mën a dundee yaag sa njaboot. Comprendre nga? Moo tax ñooñu ma ci ñooñu lu wàllu nervi yi moom, yaakaar naa ne du ay mbër. Te it Sénégal, xam nga sport làmb mooy sport boo xamante ne ku ngandul doo ko def.
Dëgg la, waaw.
Te bu ñu gisee tey nit ku ngande génn ci mbedd mi rek, dañuy jàpp ni mbër la. Te nit ñaa ngi ci salle yi di def bodybuilding, nit ñaa ngi ci centre yi di def formation garde rapproché. Te garde rapproché yi Sénégal, seen culture mooy garde rapproché dafa war a ngande. Te am na ci ay garde yoo xamante ni ci yeneen réew certes nganduñu, mais bon, àdduna moo mel noonu, Sénégal moo mel noonu. Léeg-léeg nga gis ci koo xam day dégg til rek ni damm na, te demeewul noonu.
Sophia, nga may ma bii, ministre de la justice dafa génn ne mbëri ñoo toog at bëriwuñ, moo tax ñu génn di manifester wu.
Daa xamul réewam, xamul réew mu am maanaa mi mu nekk, xamul réew mu am valeur bi mu nekk, xamul ni réew bi mu nekk xale yu am joma ci nekk. Te it mi ngi taqal xale yoo xamante ne ni teral seen yaay rek a leen ñor, mi ngi taqal ñoo xamante ne ni bëgg seen réew rek moo leen dal. Tey jii nag boo waxee loolu, ñun wax dëgg Yàlla, en tant que jeune, En tant que doomu réew mi, xam réew mi ñu nekk, bëgg ko, ñun wax dëgg Yàlla, xoolal wax boobu noonu dañ koy jël teg ko nale te xam ni li muy wax ñun ñi ci réew mi yëpp leer nañu ne demeewul noonu. Kon xam nañ ni mu demee, xam nañ ni demeewul noonu, te it ñi muy taqal génn nañ, défendre nañu seen bopp, te Yàlla dogal na moom ak ñoom gisante nañu. Kon alhamdulilah, dañuy ñaan Yàlla sunu borom rek erreur yu mel noonu bañ a amati. Bu ñuy wax waxati ci lu jëm ci réew mi, ñoom buñ koy waxee ci bitim réew, ñu xam ne àdduna dafa développé, àdduna yegg na foo xamante ne ni tey boo waxee dara États-Unis, balaa ngaa noppi yegg si na Sénégal. Kon nañu bàyyiwaat xel yooyu, lu am solo lay doon.
Comme ni ko Modou Mbaye waxee, nañu bàyyiwaat xel ci li ñuy wax ak ci li ñuy jëf. Man damay delluwaat ak yow ci biir làmb ji. Comme ni nga ko waxee sànq, tey la làmb ji tijjiwaat ci ndogalu Yàlla. Modou, tey ñu gis ni doomu Médina bi ku ñuy wax Diène Kaïré dafa am combat. Noo gisee combat am diggante Diène Kaïré ak Modou Anta?
Làmb ju rëy, làmb ju neex, combat jànq.
Combat.
Jànq, waaw.
Modou, dañuy dégg ñu bëri naan combat jànq.
Mooy ñaar ñu musul bëre. Mooy ñaar ñu musul bëre. Mooy ñaar ñoo xamante ne ni musuñoo laale. Xam nga Eumeu Sène ak Lac de Guiers du combat jànq. Boobu moom combat jeeg la wala maam, ndax bëre nañu bërewaat. Mais bii combat jànq la. Combat la boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp musuñoo bëre. Muy combat boo xamante ne nag ñaar ñi koy bëre, ku ci nekk da nga am yoonu làmb. Modou Anta Thiès la jóge, ñëw wane boppam Ndakaaru, am fulla, am fayda, dugg ci ay kalaaf, génn ci. Bu ci génnul ak bu ci sottiwul vainqueur sax, bokk na ci ñi nga xamante ne nii bàyyi woon nañ leen xel ci tournoi bi nga xam ci la duggoon. Mu nekk xale boo xamante ne nii fitam ak dooleem, yaakaar naa ne ak xareñam, kenn dootu ko nattable ci làmb. Bëri na fekk ay ndaanaan, Yékini Junior rek bëri na ak moom, loolu doy na ci carrière am. Bëri, waxuma la résultat ba, mais bëri bi rek doy na, parce que wane na ci fulla, wane na ci fayda. Muy bëri koo xam nag doomi mbër la.
Di doomu Medina.
Di doomu Medina. Boy Kayre mooy baayam. Mu xale boo xamante ne ni daa juddu fekk ngemb li ci biir kër gi. Mu jël ko taq. Bi mu ko jëlee taq ak léegi, gis nañu ci yoon wi nga xamante ni ci la tegu, moom it muy borom jom, di borom fulla, am fit te it bëgg li muy def. Ñuy xam ne combat lay doon boo xamante ni combat bu neex la. Bu fekkente dañuy wax ci côté xeex, ñoom ñaar ñëpp a mën a xeex.
Analyse bi.
Bu fekkente dañuy wax ci côté xeex, non, ñoom 50-50 la. Seen combat du yomb parce que ñoom ñaar dañoo tolloole lépp. Bu dee ci taay bi, bu dee sutante day am, bariwul torop. Buy sut di am, jéenay sut. Jéenay sut te du bari torop. Bu ëpp doole di am, est-ce que dina ci am? Est-ce que ëpp doole dina ci am? Bu fekkente ne dañuy ñëw ci côté bëree, ah, ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaanu bëreekat lañ. Modou Anta dañuy wax xeexam, mais bëre ba sax moo ëpp xeex ba, ndax bëreekat la. Ndax fi mu dëkk ba dëkk fa te mënoo bëre yomb jafe na. Parce que da ngay dem ci ay mbapat, ci mbapat ñoom ñooy vrai mbër yi nga xam ne dañuy def ci mbapat, ñoom ñoo dëkk ci région yi. Ñoom ci ay mbapat la ñuy nekk. Comprendre nga? Muy combat boo xamante ne ni nag ñi ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Bisu fête de l'indépendance la ñu koy bëree. Alhamdulilah, ça fait des années Sénégal bisu 4 avril du ñu am bis bu mag, du ñu am làmb yu mag, dañuy am ay combat espoir. Ñu ci doon sant Yàlla nag, mais nag ren Yàlla dogal na Père Gaston mee ngi ñëw na indil ñu combat bi, muy combat boo xamante ni ñi ngi ci yaakaar ni lépp loo xamante ni làmb yaa personne na ko ci, war na ko ci mën a amaat ci combat bi.
Mais Modou, est-ce que xam nga yaayu Diène, yaayu Modou Anta Medina la dëkk?
Bu baax.
Waa kër ñoom Modou Anta, ay nijaayu Modou Anta ñoo dem tëggal Papa Diène.
Waaw.
Modou, làmb ji ibbi na, Ama Baldé Modou Lo, man analyse ngeen ci jox?
Ama Baldé Modou Lo, combat bu am solo lay doon, mais loolu nga wax léegi dafa am solo, ndax waa kër ñoom Modou Anta foofu Medina rue 19.
Deux bis.
Angle 2 bis.
Angle 2 bis. Diène nekk 23.
23 angle 2.
Angle 2 bi may nekk benn koñ séparé, déedéet, koñu ñoom Modou Anta, koñu ñoom Diène Kaïré ci topp.
Benn koñ séparé wu leen, ay
Kon yaakaar naa ni combat boobu fair play lañ ciy njëkk a woote, parce que Modou Anta waa këram ñi ngi biir Medina, yaayam mi ngi Medina, ay sëram ñi ngi Medina. Macha Allah, muy loo xamante ne nii munul ñàkk, parce que Sénégal moo mel noonu. Fair play rek lañ ciy woote, na xale yi xam ne làmb rek la. Modou Anta keroog bi muy bëreeg Lac Rose, fu mu ngemboo, bu ngembowul Medina it.
Medina la ngemboo.
Waaw, comprendre nga? Te Lac Rose yaakaar naa ni kenn ëpp ko supporter Medina. Kon sport la rek, nañ ko jël ci cadre sport, ñu xam ni ñoo bokku ndey, ñoo bokku baay. Modou Lo Ama Baldé, ah, combat bu rëy, combat boo xamante ni nii combat jànq la moom it. Combat la boo xamante ne nii Ama yàgg na dëkk Modou, parce que Modou moo ko jiitu ci làmb, bëre ak ay magam. Modou Modou, il est parti de rien pour devenir tey le roi des arènes.
Jàmbaar la, champion la.
Li sama papa di wax naan boo séenee mbër mi muy ñëw doo ko laajte. Moom loolu dalu ko de. Modou, boo ko séenee ci biir ful da nga naan kuy mbër mi. Waaye fullaam, faydaam, jomam, xareñam ak bëgg li muy def tax na tey jii mu yegsi ci niveau bi mu nekk. Moom it di dajeek koo xam ne daa yeewu fekk mbër mi, fekk ngemb li ci kër gi.
Amu Falaay bi.
Falaay Balde baayam, Jules Balde magam, Papa Balde magam, Paate Balde magam. Muy ndaanaan ci làmb. Bëre ñaari yoon wala ñetti yoon Iba Mar, ñu génnee ko fa ne ko xajatoo fi, mënatoo fee bëre, yóbbu ko Demba Diop. Mu dem Demba Diop bëre fa ak ay moroomam. Balaa moo sori ci làmbam mu teel a dégg mu ñol, ndax nee sa ko daan ci cinquième combat am su ma juumul. Ginnaaw bi mu daanee Bébé Saloum, mu jóge ci loolu rattrapé wu ci ay moroomam, làmbam di dox ba en 2012 ci drapeau HBK Mbaye guy gi daanaat ko ci. Mu jugaat di rattrapé wu, mu jugaat rattrapé wu, daan fi ay ndaanaan. Bi mu jógee ci diggante boobu daan fi ama neex, daan fi Malick Niang, daan fi Tafatine, daan fi Zos, bërewaat ak guy gi nga gis ni mu mujjee. Muy combat boo xamante ni nii daal bëree ñaar ñu maase la. Gars yi dañ naan xaleeg mag, combat boobu amul xaleeg mag, ñoom ñaar a maase. Modou du mag, Modou du mag, suñu moroom la, suñu génération la. Bu dee def ñuy mag ay benn at, 2 at la ñuy magee, te Ama ñu nag moom a maase. Comprendre nga? Muy doon combat boo xamante ne ni nag combat bu neex la, combat bu neex la, combat bu neex la ñuy gis ci làmb jooju, ndax Ama ragalul Modou, te Modou moom nga ragal kook nga ñaax koo ragal la yemale, moom ndaanaan la, waaw.
Man ba tey damay delluwaat ci bëre ki nga xamante ne mooy Diène Kaïré ak Modou Anta.
Danga may sot sotoo de.
Modou, ñu bëggoon a ma bëggoon nga wax waa Médina ban mobilisation la ñu wax a def ci biir combat boobu, ndax ñaari doomu Médina la aussi.
Waaw, ñaari doomu Médina la. Combat lay doon boo xamante ne li ci war waa Médina ñoom xam nañu ko, parce que Médina keroog ñi ngi fàttaliku les 100 ans de la Médina. Diène Kaïré lañ jëloon mu bëre ko ci digganteem ak Boy Bawal. Y avait la présence de tous les habitants de la Médina, rawatina ñi nga xam xam nañu leen. Ñu gisoon Youssou Ndour ñëw stade, Père Mbaye Dieye Faye ñëw stade, Cheikh Ba ñëw stade, Seydou Gueye ñëw stade, Bamba Fall ñëw stade. Ñu gis képp koo xamante ne nii tu représentes quelque chose Médina nga ñëw. Bi ngay ñëw, bi ñu ñëwee, man bi ñu ñëwee ci làmb ji, ma dugg xool làmb ji, xool environnement làmb ji, man yee Médina tey sot si nañu. Comprendre nga? Yaakaar naa ne loolu ñu defoon ci 100 ans Médina yi, loolu la ñu war a defaat, mobiliser wu, parce que ki ñuy bëreel daa mën a mobiliser. Modou Anta, Modou Anta, waa Thiès dañ koy wusi de.
Modou, waa Médina tamit duñ des ginnaaw de.
Waa mais xam nañ ni waa Médina duñ des ginnaaw, mais waa Thiès dañuy ñëw défendre si Modou Anta, te Thiès bokk nañu ci ñi nga xamante ne ni bu ñu ñëwaan ci làmb ji ñu xàmme leen. Xëy na Modou Anta combat am yu mujj sax la mbooloo mi xaw a wàññeeku, mais combat bi nga xam combat capital la, te waa Thiès dañoo namm làmb. Ah non, xoolal kaar yu bari dana jóge Thiès. Kon waa Médina bu yeboo ñu teel a jóg, ñëw teel a ñëw ci arène bi, sinon ah Thiès dina leen dominer de.
Kon waa Médina yéen a ko déggandoo noonu. Ñi nga autorités yi nga xam ne ñoo nekk Médina nañu waajal seen doom Diène Kaïré, ku ci mel ni monsieur le maire Cheikh Ba, Cheikh Seck, Youssou Diall, ñoom Seydou Gueye, nañu waajal Diène Kaïré. Xam ne doomu Médina la.
Cheikh Ba.
Na ko ñëpp waajal comme ni ko Modou Mbaye di waxee. Mi ñuy jox naan nag Thiès dara du fa des, ñu tey Médina bu fa dara des. Sofia.
Voilà mbokk yi, ñu fàttali leen yéen a ngi en direct ak Medina TV HD, la chaîne de la nouvelle génération, di ci ànd ak nag ndax samay plateau man du wet daam. Tey Chacha Lingerie moo ñëw.
Waaw Sophie, luy Chacha Lingerie?
Xanaa gisoo yu stable bi.
Eh, weeru koor gaa ngi jege si. Man weeru koor weeru koor gi buy jege si, man sama loxo yu sell yi du ma ci laal yenn yi.
Sama loxo yu sell yi. Ñu xool rek.
Ah waa lii lan la?
Doy na, doy na waar.
Laaj ko Awa Ndiaye. Yow boo laajee Awa Ndiaye lii la dina la ko wax. Yow boo laajee Adja lii la dina la ko wax, n'est-ce pas? Man xaama taalal robe bi.
Lii doy na waar.
Eh Sophie, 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 ful robe la.
Robe la lii, robe la de doo ko teg.
Sophie, lii ku ko ñemee sol?
Ay kii laa ko Caq góor.
Bu ko ñemee soo ngay laaj. Lii daal robe la, mi ngi.
Lii garaaw na ni.
Waaw, lii.
Lii dañ koy sol nii.
Dañ koy sol.
Ban heure? Lii ban heure lañ koy sol?
À partir de 22 heures, 23 heures.
Foo koy solee, ci kër gi?
Ah, fulaar.
Du fulaar.
Yow moom boo ko tegee fulaar war naa mën a wàcc, jërëjëf.
Ah, damay laaj rek.
Ba Adja jàpp la.
Yow léegi lii ci kër gi lañ koy solee?
Lii daal Modou yomb na, lii robe la, ci kër nga koy solee à partir de 22 heures, 23 heures, def say talon. Xam nga li ko boole talon bu rouge. day génn.
Lii nii.
Bu leen ko sol nag di ko yóbbu si boîte yi. Am ngeen fit, am ngeen fitu sol ko yóbbu ko boîte, def ay baaw ak sol yeneen ci biir, réglé leen. Am ngeen fitu sol genre yére yi di ko yóbbu boîte, bu leen ko fa yóbbu.
Wax dëgg yàlla.
Lii rek ne lii ku ko sol, lii moom boo ko sol ku ko Awa Njaay ay ay.
Yàlla na xel de.
Idée yi.
Waaw, ah, sama plateau ba nii lay demee.
Sophie, yii nii Yii dama koy yóbbul Adja Aatu.
Amul benn problème.
Yii moom Adja Aatu dama koy yóbbul.
Ndiaye Chipion Ndiaye, yow loo bëgg na yàlla na jàmm.
Adja Aatu Sipion, ndeysaan.
Maa ngi lonkoo bi en attendant.
Kon man tamit maa lonkoo beneen, xaaral xaaral, man jël naa.
Waaw, kon ayca, kon ayca.
Mais yii doy na waar.
Ah, Chacha Linge.
Mais Chacha fu mu ne?
Chacha mi ngi nekk rue 19 angle 4, di doomu Médina. Di xale
Ah bon?
Ndeysaan.
Di xale bu am jom. Ah, bu amee diggante 20 ans ci lay yam, xale bu am jom di daan dooleem.
Ndeysaan.
Aka mën a réer nag.
Waaw.
Day réer de.
Waaw, ndeysaan. Bagage yi diisoon.
Waaw, gis nga.
Ndeysaan.
Chacha moom lépp lay jaay, lépp loo xamante ne dafa di nekk linge de corps, jigéen di ko soxla, lépp xaju si table. Chacha di defar ay drap, day defar ay nappe, day defar ay lépp lay defar daal. Gisoo peñe bi sax ci la bokk, te peñe, genre peñe yi mooy peñe dox daje. Peñe bi lépp a ngi ci biir, lépp lépp loo xam jigéen da koy soxla.
Peñe dox daje.
Gisoo pétale de rose yi ngi nii, ah, les perles sont dedans, tu vois, nuisette yi ngi ci biir.
Ay góor ñi.
Chacha mi ngi nekk foofu nga xamante ne muy rue 19 angle 4.
Moo tax armeel yi góor ñi rek a fa nekk.
Dinaa jàllale numéro Chacha fii nga xamante ne plateau bi yàqu na.
Tey góor ñi, góor ñi di almeer yi. Ndeysaan. Ndeysaan, yii nii yii.
Longue vie de, longue vie de, góor ñi duñ ko am. Longue vie.
duñ ko am, longue vie duñ ko am.
Xam ngeen benn affaire, gis nga, nee nañu xaalis ak jigéen dina yàq àdduna. Lii déjà li ma génnee nag, xam nga.
Ah, émission bi yàqu na.
Non, longue vie kay góor dinañ ko gëj a am, longue vie.
Émission bi yàqu na.
Waaye nag, waaye plateau bi dama ciy ànd ak beneen naanaan.
Kan la?
Zalex Design moo yow Xam nga Zalex.
Pape Salif.
Zalex.
Ah, kooku doomu Medina la.
Yow xam nga Zalex.
Zalex.
Waaw, kooku.
Ndeysaan. Galas, xoolal ma lii.
Mbokk yi, kii man maa koy waxal.
Waaw.
Doo xale la boo xamante ne nii fii la juddoo. Ci réew mi, màggee fi, yaroo fi. Waaye dem à l'extérieur di fa représenter Sénégal dignement. Yàlla dogal na mos na moom suñu partenaire la. Muy xale boo xamante ne nii marque bi fii Sénégal, gars yi buñ ko xamul, aux États-Unis ndaanaan yi ñooy sol Zalex. Kon yéen ñi nga xamante ay doomu Sénégal ngeen, ñi ngi leen di ñaan ngeen ñëw jàppale seen doom ji nga xam mi ngi wër àdduna, internationalement il est connu. Àdduna ñëpp xam nañ ko ndax marque bi nga xamante ne nii c'est très crédible. Ba pare li ma ci gën a neex ci moom ay yéreem mooy Sophie coton lay doon. Waaw, bu dee tàngaay la day oyof, da nga koy mën a sol, boo nekkee ci seddaay da nga koy mën a sol. Macha Allah, ñi ngi koy béggee bu baax a baax Zalex.
Waaw, Modou, yow xam nga Zalex Design, moom tamit doomu Médina la. Bu ngeen bëggee jënd Zalex Design yi, prix yi abordable na. Bu ngeen ñëwee rue 15 angle 6, foofu la boutique am nekk, ci kër gi nekk à l'angle. Bu ngeen bëggee tamit jot Zalex Design fii nii Sénégal, mën ngeen def 77 336 70 60, 77 336 70 60. Dinañ dugal tamit léegi nii numéro international, ndax mi ngi foofu nga xamante ne may États-Unis.
États-Unis, macha
Xam naa yii tax na ngeen ñàkk ànd ak seen sago. Sama plateau dafay continuer.
Sama xel mi demoon na de.
Ba tey Sophia Show nii lay demee saa su ne. Nee naa su ma dalalee ndaanaan tey, bu ëllëgee beneen ndaanaan lay dalalaat. Modou, sànq ba yi génnee seen sago, yéen ñaar ñëpp tàkkale ko.
Non, sunu sago ñëwaat na.
Ñëwaat na.
Comme que seen sago ñëwaat na, ñu delluwaat tuuti ci mars 2021, ndax lii nag woy na ni jigéen bu ñu deful naak mën na yàq réew.
Bu ñu deful nag mën na yàq réew. Waaw, wax nga dëgg Sophie. Ama jigéen moom mooy àdduna. Jigéen li mu représenté ci àdduna dafa bari. Seydina Mohamed jigéen a ko jur.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ko juree génn àdduna, jigéen lañu jëli indi ko mu yor ko. Bi mission bi ñëwee ci moom, ci jigéen la njëkk a daw, sunu yaay Xadijatu. Ci biir këram danaan wax naan ku ci nekk am nga cër ci man, mais man bi ma moom soxna Aïcha laa koy jox. Ce qui veut dire nga gis digganteem ak Faatumata bintu yaa Rasulullah. Nañuy bàyyiwaat xel ñun fi nu bokk. Nañuy bàyyiwaat xel ñun li nu war. Ay jullit lañu. Balaa ñuy jàpp, balaa ñuy xam ne ay sénégalais lañu, ñun nañ jiital jullit gi. Ay jullit lañu. Sophie, li tax Sénégal wala li yëngal réew mi, Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko. Tey bu doon lu ñuy jugé la ci diine, duñu gis ku ko mën a firndeel, ndax li ci diine wax dégg nañ ko. Ñeenti nit yu bokkul fu nu jóge lay doon, te ku ci nekk ñëw fekkee bi pénétration di am, bu ñu nëbb wax ji rek nga mën a seede. Comprendre nga? Kon am na yoo xamante ne ni tey jii bu amee bokkul dara ak diine, nañu bàyyiwaat xel, nañu xam ne ñun suñu réew mi yooyu waru koo yàq. Man bi ma yëg, man bi problème bi amee, ku ci nekk rek bu mbir amee boo ci waxee wax ba pare di nga dem toog yow rek ak Yàlla. Da ngay rus. Man dama am gàcce, dama rus parce que du jigéen moo war a yëngal Sénégal, du ay waxu jigéen moo war a yëngal Sénégal. Soo fi fii maam Jaara Buso fii la ne, sunu maam Fawade Wele fii la ne, sunu maam Soxna Asukan, sunu maam Mariama Kunta fii la ne. Ñuy ay jigéen yoo xamante ne ni tey ñoo jur ñu baax ñi fi ne.
Pourquoi ñun xale yi Sénégal léegi, jigéen ñi léegi bëgg ñooñu gën leen, te ñooñu war a doon ay référence ci ñoom? Ndax ñun sunu ay yaay bonuñu. Ñoom xale yu jigéen yi nga xam ñoo ci toll nii, seen yaay bonuñu de. Seen yaay jur nañ leen fi ñu leen war a juree, defal leen lépp lu leen war a defal. Mais dafa di am na loo xamante ne nii as góor sax da koy jomb. Su fi àdduna bi en ce moment toll na foo xamante ne nii xale yu jigéen yi amatu, dañuy wax góor ñi, mais xale yu jigéen yi amatul repère.
Ay valeur.
Amatuñu valeur. Su fi dem bay nekk ak sa copain di filmer, di def loo xamante ne Yàlla bëggu ko. Yàlla suturaal leen ci fi ngeen nekk, ngeen xaawi seen suturay bopp, filmer ko. Tey loolu bu génnul woon rek, nga xam ni Yàlla sunu borom tey jii, waaw, man yu bëri bu amul dama naan non, kon Yàlla daf ñuy seetaan.
Daf ñuy seetaan.
Yàlla daf ñuy seetaan, comprendre nga? Yu bëri man Sophie damaa dem ba ragal.
Yaay yeey Modou, dagguma la sax, mais sànq yaa ngi naan lii ndax pour néeg la wala pour boîte de nuit. Da ngay xool lii nii, xool ni mu yaraaxee.
Waaw, dañ koy sol.
Xam ne lii pour néeg la.
Dañ koy sol.
Xale jigéen dañ koy sol aisément, dem baali ci ñëw ba pare.
Slip lañ ciy teg, slip.
Dugal ko fépp ci réseaux sociaux.
Slip lañ ciy teg. So Affaire boo xam boxeur lañ koy woowee te slip la.
Doy na waar.
Nga sol ko boole kook li nga xam c'est lii, c'est pas transparent, c'est visible. Da nga koy gis nii à l'œil nu. Comprendre nga? Nga sol ko génn ak moom ci mbedd mi, te booy dem sax amaana sa yaay du la gis.
Duñ leen gis.
Da ngay solu tàggoo feneen, génn dem.
Woddu boo demee dindi ko.
Soo génnee soo ko dindi. Soo fi ñu dem ba toll foo xamante ne nii tey yow boo amee doom bu jigéen sax da ngay tiit.
Da ngay tiit.
Da ngay tiit. Man maa ngi nii fi mu toll, sama doomu jigéen daara laa leen yóbbu de.
Ndeysaan.
Yaay
Jàngi alxuraan.
Man Modou, man benn bu jigéen laa, mais man ba ma médecin bi ne jigéen nga am, sama fit dafa tëb.
Man damaa Man damaa maa la gënoon a tiit man.
Toogaat. Ma ne oh. Dama tiit.
Maa la gënoon a tiit.
Bébé Dada Sipion, ndeysaan. Modou, ban daara nga yóbbu sa doom?
Man sama doom mi ngi daara Oustaz Alioune Sall.
Modou, bu lëndee du ma la indil Dada ma la nga yóbbul ma ko.
Ah, yóbbu ko fa parce que samay raq fa lañ nekkoon.
Ndeysaan.
Sofi xam na Sofi Pam.
Oustaz Alioune Sall, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
ñu ngi koy nuyuwaale Bu baax ak ñeneen ñi mel ni moom ne ci réew mi yor éducation xale yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sofi, xale yu jigéen yi tamit beneen mbir dafa am. Man bi ma nekkee xale dama daan seetlu suñu kër, suñuy maam, suñuy yaay dañ daan woo xale yu jigéen ñi di waxtaan ak ñoom. Woo la Sofi, man lii dal jigéen ñun, man bis bi ma njëkkee dal ci góor, sama yaay moo ci yam ne ma: "Mamadou, léegi góor nga, gis nga booy jege doomu jaamul muy ëmb
Ndeysaan.
ngay ragal."
Waay.
Da nga daan gis jigéen toll ci gis mbaax, yaayam woo ko ne la: "Góor bu la fóonee sax nga ëmb."
Ëmb.
Yow su ko defee yow am na yu bëri yaa ngi koy da nga koy bàyyi xel. Ba pare beneen mbir, depuis bi mu amatulee ci sunu kër yi ci la yar bi échec. Boolu añ bi, ndab li Ci digg kër gi ñu taaj ko ci.
digg kër gi.
Papa toog, yaay toog, maam toog, bàjjen toog, tante toog, umpaañ ak ndijaay ñëpp toog ci bool bi. Yow ngay xale, boo sëggee siggi ñu dóor la mbaj ne la sëggal. Xale buy lekk day sëgg.
Bu gan ku sëgg ñu mbaj la.
Da ngay jàpp ndab. Soo fi man sama yaay bu musaana am gan, gan gi dugg ci biir saal bi, bis bu ma duggee ci saal bi, bu gan gi ñibbee am naa problème. Day lañ may dóor ba ma dee.
Léegi loolu amatul.
Soo fi éducation bi moo échec.
Da ngay xool.
Mais est-ce que du jamono ji tamit du parents yi ñooy daw tuuti seen responsabilité?
Am na ci.
Waaw, dañ naan xale yi, xale yi, mais tamit parents yi am nañ ci rôle bu ñu ci war a dox.
La responsabilité, elle est partagée.
Waay.
Parents yi li leen ci war tey jii ñu ci bëri doxaluñ ko, parce que bu papa xëyee génn, yaay xëy génn. Nga bàyyi xale yi ci kër gi day doy waar.
Day doy waar.
Tey jii toll nañ ci jamono boo xamante ne góor ñu bari tamit jëlatuñ seen responsabilité ci benn côté. Sophie, da ngay ci gis góor goo xamante ne naan: "Man balaa may taxi jabar damay tax ko am liggéey." Mais tey jii boo taxee ko am liggéey, kooku dem liggéey, nga liggéey, xale yi ku leen di yar?
Waay, jànq ba.
Jànq bi nga fay bàyyi, te jànq bi moom dafa am éducation. Yow ñëw ci sa biir kër, certes yow yaa koy jéem a xaw a sax changé. Ta yor ko ci sa façon, mais
Mais complexe am na ci wàll, ndax Modou, comme li nga wax sànq, bu njëkk par exemple, loolu sax yàggul, mi ngi am ba tey. Da ngay gis koo xamante ne dañ ko yebal kër diw, maanaam nekkoo Sénégal wala dëkkoo ak nit ki, ñu ne la demal ko sama kër yaay mbaaye, am na ay xale yu jigéen yi fa nekk. Soo xoolee boo nee salaamaaleykum ñëw, ka ca yaru day toog fu mu toog ba ñu woo ko. Mais léeg-léeg nga gis benn Sofia bu lambar lambar ñetti yoon, wan gan gi maa ngi nii. Boo bët mi ngi ci. Ak yéen tamit ngeen bëggal seen bopp, ndax Modou tamit nañ ko wax rek, nañ ko waxtaanee. Ñoo ngi nii ci télé lañ jàkkaarloo. Modou, dañu la naan: "Ah, boo demee kër diw de di nga fa gis Aïcha, xale bu yaru la." Yow nga dëggal bopp, génn dugg benn boîte, xool xale bu def lii. Nii la koy solee, nga xool xale bi ànd toog sa sago, dëkk ko Sénégal, xamoo fi dara, wa illaa yaa ngi koy soog a gis. Nga ñëw waxtaan ak moom tey samedi, balaa samedi bi di ñëw nga takk ko.
Waaw, mais après loo ciy gis loo ciy gis du dem.
Ana xale boobu loo
Sa yaay ne sa yaay, suñu yaay ma jooju ñu ngi way na ko kaay kaay bu ci dugg jikkoom doyu ma. Nga ni ko sama yaay booy bàyyi ma moom laa bëggee. Mun la bu ci dugg ëllëg lu ci am foo xam jëmal. Sophie, ku dul dégg rek ku pan kilifa jinne di sa kilifa. Ci góor ñi ka ci jigéen ñi. Sophie, na xale yi delluwaat ci éducation bi.
De base.
Nañ delluwaat ci éducation bi, nañ delluwaat ci kër yi. Sophie, yar bi nañ ko tàmbaleewaat ci biir kër yi. Na papa jël responsabilité am, yaay jël responsabilité am. Yow xale bu góor bi, am na loo xamante ne ni ci àdduna lañ ko fekk quoi. Gis nga sëy fu ko Yàlla tudd dafay am ala kulli haal. Kenn mënu ci dara. Bu dee xale bu jigéen bi ci boîte bi ngeen fekkante, bu ko Yàlla tuddee ni da ngeen di sëy, loolu dafay am. Mais am na loo xamante ni moo ko gën. Li ko gën mooy nga dégg say ndigalu wayjur. Parce que man yaakaar naa ne sa wayjur bu fekkee ne daf la dugal ci benn affaire, non du échec. Wala bu fekkente ne nar na échec, moom dina ci am rôle bu mu ci joué. Mais tey jii bu dee da nga génn ci mbedd mi dajeeg benn Salimata wala nga dajeeg Daaro Mbay ci mbedd mi, gis ko bëgg ko ñëw indil ko sa yaay, xam nga ñëw ngeen sëy benn 3 mois, jikkoom changé, gisoo ci moom li nga gisoon ci moom. Tey jii yooyu yëpp après mooy indi sëy yi nga xamante ne du yàgg. Te li ci gën a métti mooy, Sophie, sëy yi ci dul yàgg njaboot da ciy am. Te tey jii bu ci njaboot amee, papa jeeg yaay ji nekkatuñu, xale bi day sànku. Yooyu tamit yu bëri nañ ci bàyyiwaat xel xale bi, éducation bi war ci moom. Parce que éducation du yaay kese, yaay ak papa la. Yaay ji am na lu muy def, papa ji am na lu muy def. Am na fu xale bi di toll ci âge, yaay ji dootu ko mënal dara. Yow papa ji yaay wax hee, sa hee rek dafay am lu mu def. Man ñun sama papa yar nañu, Sophie, te mosuñu dóor. Bu ñu dóoree ay benn, mosuñu dóor, mooy maanaam tàmm lu ñu dóor. Mais yar bi mu ñu yar mooy ñun dañ ko ragal. Dañ ko ragal ci dafa jël suñu fit à bas âge. Man ba tey ji sama papa rek laa ragal. Yow xam nga ci dara. Sama papa ak sama yaay rek laa ragal. Tey ji su ma génnoon nii, billaahi, am munin bu bëri sama pour man sama yaay yëg na ko te waxaguma ko de.
Mais Modou, xam dafa am tamit lu am importance.
Wóor na Yàlla.
Mais ban kilifa mooy yar doomam? Soo yaruwut munoo yare. Yow mi nekk kilifa, am na ñoo xam ne soo ko doxalee ci sa doom tamit day topp ci say tànk.
Waaw, kooku dafa responsable la.
Voilà.
Parce que am na kilifa yoo xamante ne ñi ngi fi yar seeni doom, teg leen ci siraatal mustaqim. Tey jii ñooñu bu ñu génnee, ñëpp xam ne ñii dañ leen a yar. Ñëpp xam ne ñii dañ leen a teg ci charte boo xamante ne ni tey lii ñu def war nañ koo mën a def. Mais tey léeg-léeg nga gis xale def mbir nga ne accam. Léeg-léeg nga xale def mbir nga ne kuy baayam, ñun la diw, nga ne loolu de waru ko. Waaye léeg-léeg it xale def mbir nga ne kuy ndeyam wala kuy baayam, ñun la diw, mag ñi ne la ah.
C'est normal.
Baal mu dem, war naa mën a dem. Comme ñun ñi nga xamante ne ñoo am chance tolloog jamono ji, nañu yar suñu bopp, waaye nañu yar suñu njaboot. Parce que ñun ñoo toll ci am njaboot. Suñu ay wayjur tey jii nii amatuñu njaboot, ñun ñooy seen njaboot ak suñuy njaboot. Comprendre nga? Mais ñun nañu yar xal suñuy doom. Nañu yar suñuy doom, nañu def ci ñoom éducation bu baax. Parce que su fi jamono gis nga ñun suñu jamono ñàng na. Bii di ñëw koy gën a garaaw. Gis nga jamono bii di ñëw, ku xale bu ci amul éducation, Billahi sa yaay dina toog bëccëgu nar a kàmm yendoo jooy wala sa papa.
Yërëm naa la.
Parce que fi ñu jëm dafa doy waar. Perte repère mi ngi am. Parce que su ma nee perte repère mooy xale yi maanaam dootuñu déglu. Déglootuñu te dañu war di déglu. Dañu war di déglu, mais aussi ñi ñuy déglu tamit nañ ñuy wax loo xamante ne nii tey dinañu amal njëriñ.
Surtout mbokk yi, lii mooy seen émission Sophia Show. Nii lay demee saa su ne. Waxtaan bi neex na ndax li duuf ci nag li yëpp xajul si mana bi, comme ni nga koy waxee. Modou, sa dernier mot, ban message ngay lancé jeunes yi nga xam ne?
Mais Sophia, nga may ma balaa muy per, dafa am waa Médina dañ may wax seen benn mbër muy Bébé Diène. Tey nan nga jàngatee situation te daaw boo xoolee arène bi moo tëjoon làmb ci, tey Yàlla def na mu nekk fi mu ne?
Cat bu rayul semmal. Xale bee daan rek rek ci mbappat. Nekk ci yoon. Cat bu rayul semmal mooy li ma lay wax ba tey ci éducation. Éducation am na fu mu lay yóbbu, éducation am na foo ci toll, am na yu bëri di nga ko jomba def. Su ma rax la Bébé Diène, ma estimé ko lool, Yàlla sere na ko. Man daf ma bind, daf may bind lettre. Foofu mu nekk dañuy déggante, daf may bind lettre, maa ngi jot lettre yi. Maa ngi ciy dox ay jéego. Maa ngi ñaan, maa ngi dox, maa ngi seeti ay nit. Jamono yële rek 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 mi ngi koy wax ci benn chaîne YouTube. Mi ngi naan Modou Mbaye rek wa kale woon nañu pour ànd dem seeti Bébé Diène. Maa ngi seeti ay nit, maa ngi bëgg ñu jàppale ko ngir mu génn ci fi nga xamante ne ni foofu la nekk. Parce que li ko dal dafa metti. Xale la boo xam dafa am yoon.
Waaye nekkul ak ñi mu war a nekkal. Saf su ma ko waxee, ça veut pas dire ñi mu nekkal dañoo bon. Déedéet, ñi mu nekkal fii, ñi ma xam mu nekk ak ñoom, ay Abdou Salaam ak yooyu, ñooñu ñu baax lañu. Waaye su ma nee nekkul ak ñi mu war a nekkal, mooy nekkul ak waajuram. Te dafay metti xale bu nekkul ak waajuram. Il faut am ko ko encadré, te it moom mu nangoo dégg. Moom mu nangoo dégg tan xam ni am na foo xam ne boo fa tolloo ci àdduna, waratoo def yenn erreur yi. Bébé Diène, il a de l'avenir. Bébé Diène amul ku koy gis te doo ko bëgg. Xale la boo xamante dafa mën li muy def. Te dafa am fit. Ñu bëri buñ ko bëggee, fitam ko waral.
Dañ daan gis bu Diène Kaïré daan préparé, moo daan nekk ci wetam.
Mooy nekk ci wetu Diène.
Ndeysaan.
Mooy lieutenant am. Tey jii manqué na Diène. Gisuma Diène, mais manqué na Diène. Muy loo xamante ne ni nag moom na ci na moytu. Bu beneen yoonante, Yàlla na ko Yàlla génn ci lii. Mais bu ci génnee, na moytu bu mu ko dalati. Bu mu ko dalati, parce que moom xale la te nit ñi dañ koo bëgg. Man de, man je l'estime bien. Tey nekk na koo xamante ne dama koy support, wax dëgg Yàlla, dama koy support ci fitam, dama koy support ci xarañam, dama koy support ci mën a bëreem. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla génne ko ci jafe-jafe yi. Te aussi ku ci mën a jàpp nga jàpp ci, ku ñu ci mën a jàppale aussi nga jàppale ñu ci. Ñi ngi ciy dox ay jéego, Yàlla sunu borom antulagul jéego yi ngir mu sotti, mais ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom kàttanal ñu ba mu génn ci foofu nga xam foofu la nekk, dellusiwaat ci suñu biir. Suñu frère la, ñi ngi lay siyaare bu baax a baax, di la Di la ñaanal suñu borom defal la jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Baye Fall bi. Dernier mot, comme ni ko Sofia wax.
Mais balaa may wax dernier mot, Sophie, yow géwél bu civilisé nga. Waaw. Dama Dernier mot bi, balaa ma koy wax, damay wax ci ki ma bokkal émission bi.
Waaw, loolu am.
Ndeysaan.
Ki may defal émission bi, su ma rax la. Ñoo bokk papa. Man ak moom lundi ak mardi lañu. Bis doxul ci suñu diggante, Yàlla rek laa jël seere. Moom xam na li may wax. Y a même pas très longtemps maa ko yóbbu Gambie, mu dem seeti ay goroom. Kii man bu ma amee lu ma naqari tak ci moom laay njëkk a woo.
Ndeysaan.
Moom nga woo ko, loo ko mun a wax dana naa xaaral ma woo Modou Mbaye ba pare. Ñi ko jege xam nañu li may wax. Boroom këram xam na li may wax. Mu nekk suma xarit, nekk suma rakk, nekk suma confidente, te it nekk xale bu am jom, xale bu am fulla, xale bu bëgg boppam. Maa ngi koy ñaanal sunu borom defal ko jàmm, defal ko carrière bu leer ci barke Mohamed, parce que bëgg na li muy def. Te it sopp na ko. Yow, Yàlla moo dogal ñu xamante ci milieu bi. Te it ñoo bokk papa te xamuñu ko woon. Suñu père Scipion ak père Begaay, yaakaar naa ne ñoom ñëpp lenn lañu.
Dëgg la.
Bi nga ñëwee ci milieu bi aussi, amoo rëy. Ñëw nga ba ci man, présenté wu. Ñoo ne moom Mamadou ci lii laa nekk. Te boobu ak léegi aussi ñu ngi lay bàyyi xel. Yaa ngi ci yoon wi. Yàlla na suñu borom defal la ci ndam, defal la ci tawféex ci barke Muhammadu Rasulullah. Yàlla defal leen ndam yu bare bare. Medina TV nag ñu ngi koy ñaanal mu dugg ci TNT bi léegi. Yàlla na leen Yàlla, Yàlla ngeen am signal. Dugg ci TNT bi, bokk ci concurrence bi, ndax Medina liggéey na ci Sénégal lu tax mu war a mën a am télévision. Am na sax télévision, ndax suñu papa Youssou télé mooy télé Medina, ndax doomu Medina la. Mais ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom Medina TV doon télévision. Di nuyu jeunesse su Sénégal yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex, muccal leen, musal leen te defal leen ndam yu bari ci lépp loo xamante ni ci la ñu nekk. Metti na ay xale nekk ci réew, des fois muy doy waar ci ñoom, mais courage rek, ñu jàpp, dina mus a baax incha Allah. Ñu bàyyiwaat xel yu bari te xam ne ñun ay ndaw la ñu. D'ici 10 ans, place yi nga xam fa la ñuy décider, ñun ñoo fa war a toog. Te bu ñu fa toogee, war nañu doon ay nit yoo xamante ne ñoom ñoo war ci place yooyu nga xamante ne nii ci la ñu nekk. Di nuyuwaat encore une fois suñu papa HBK, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, suñu yaay Mbaaya. Mais mënuñu dem te bëggeewuñu suñu yaakaaru àdduna ak àllaaxira, suñu papa, le papa de la jeunesse sénégalaise, maam Thierno Birahim Mbacké, borom daaru. Ñu koy siyaare bu baax a baax, papa, di la bëggee, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm. Màggal gi ñi ngi ci, te yaakaar naa ni màggal gi moom ñun ñëpp suñu xel moo doon ñu ñëw foofu ci daaru, waaye ndigal li mooy ñu toog fii màggalee ko fii. Balay sa ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm, sàmm la, bàyyi la fi ci barke Mohamed. Sophie, ça a été un plaisir ma teew fii.
Le plaisir est partagé. Dame, looy tàggatoo?
Waaw Sophia, damay wax rek bala avant may tàggatoo tamit, dama lay gërëm di la sant. Te tey tu es une sœur, xam nga. Dañuy am contentement bokk ak yow plateau bi. Comme ni ko Modou Mbaye mon frère waxee rek. Seen émission la, Sophia Show la. Li ko tax a jóg mooy woo population bi nañ ñëw jàpp ci Medina TV. Comme Modou Mbaye, ay ndaw ñoo ko taxawal biir Medina. Ay jeunes lañ. Xam nga, télévision Medina la, na ñëpp ñëw jàpp rek, bu ko defee mu jëm kanam, seen yëf la. Modou Mbaye, comme ni nga ko waxee, suñu frère nga. Parce que suñu papa yi la woon, tey ñun la. Tey lii du hasard. Tey lii du hasard. Dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Comme ni mu ko waxee rek, màggal daaru bi tamit bëggoon nañ dem daaru seeta suñu sëriñ, suñu xarit, suñu yaakaar, muy borom daaru, maam Thierno Birahim, di ko ñaanal mu gudd fan, mu yàgg fi lool.
Sofia, loolu moo nekkoon tàggoo bi di wax tamit Médina TV HD ca kaw ca kanam.
Voilà mbokk yi, lii moo nekk seen émission Soufia Show. Comme ni ko Modou waxee, man lu may def dama ko ciy boole, ba tax na ma taamu ko daam. Mu doon sama premier invité, di ñaan Yàlla mu law. Xam nga naanaan bu toogee ci plateau bi, beneen naanaan bii di ñëw it, prépare-toi te xam ni Médine Soufia Show chaque semaine dafay am. Yow mi safoo di seetaan Medina TV, maa ngi lay jox rendez-vous à très bientôt ak beneen naanaan. Di remercier sama partenaires yi encore une fois, Chacha Lingerie mi ngi nekk foofu ca Médina, rue 19 angle 4. Numéro bi dinaa leen ko jàllale léegi fii ci suuf, ak ki nga xamante ne mooy Zalexi Design. Merci beaucoup.
Bu kenn yof yof.